Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko ret ak mbirum faat bakkan bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko foofee ca diwaanu Kafountine. Ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom am na ñaari doom, moom la ñu fekk ci biir néegam ci kanamu ñaari doomam nag daal di koy agressé, faat bakkanam. Mbir mi nag mi ngi am ajjuma bi ñu weesu foofee ca diwaanu Kafountine, foofee ñu naan Nafakunda, di ab quartier bu nga xamante ni daal mu ngi nekk ca commune ba. Mbir mi nag sax askan wa yéex nañ koo xam ndax mi ngi am ci guddi, waaye nag ñoom bi ñu yeewoo rek la ñu fekk moom xale bu jigéen bi ñu daal di koy faat, mu génne àdduna nag ci anam bu nga xamante ni anam bu doy waar la. Bi mbir mi amee sax ña ko jege daal di woo gendarmerie, daal di ñëw def lii di constat bi, waaye itam sapeur-pompier sax daal di ñëw jël néewam yóbbu ko ci l'hôpital ngir amal lii di autopsie ngir xam dëgg-dëgg ana ban anam la ñu daal di faatee bakkanu xale bu jigéen boobee. Loolee sax moo waral askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ca diwaanu Kafountine daal li ñu wax rek moom moo di ñu dimbali leen ci wàllum kaaraange, ndax jamono bii nii nelawatuñu ba ñu yondoor ngir ay samba boy yu nga xamante ni guddeeg bëccëg, subaak ngoon ñu ngi ñëw foofu di leen attaqué, waaye itam di leen malmené. Yenn saay sax ay nit dañuy jóge seen bërëb bu liggéeyukaay di ñibbi, ñu dogale leen, nangu li nga xamante ni lool la ñu yor. Bu ñu jógee foofee ci diwaanu Kafountine, dañuy dem ci diwaanu Bignona. Foofu itam ab l'accident bu méttee métti moom moo am diggante samedi 29 juin jëm dimanche le 30, foofee nag ci route nationale numéro 4 bu Bignona. Foofee nag ab l'accident bu nga xamante ni daal benn xale bu góor bu am 24 at moom moo ki daal di ñàkk bakkanam. Accident bi nag sax moom dong moo ci ñàkk bakkanam, waaye tamit am na ci ñeneen ñaar nit yu nga xamante ni ñoom pour ñu génnee woon leen sax ci biir oto bi problème la woon. Bi sapeur pompier nag yàgg na fa sax daal di ñëw fexe daal ba ñu génne leen ci foofee ñu nekkoon ci seeni chaise, waaye nag ñàkk nañ deret bu bëri. Am na sax kenn ñoom ku nga xamante ni ba tey jii nii mu ngi urgence foofee ca l'hôpital bu Bignona. Lu ci mënti am daal, tali bi itam jamono bii mu ngi wëy di faat ay bakkan, waaye itam sax lii di indiscipline bi mu ngi wëli di am ci kaw tali bi, wala saa itam yenn chauffeur si nga xamante ni daal ñoom ñoo fekkee mbir moomee di ñaax rek jëwriñ gi dénk wàllum dem beeg dëkk bi daal di fexe daal ba andiwaat li nga xamante ni moom moo di permis à point bi ba ñu mën koo exécuter ci saa si. Lu ci mënti am daal, gendarmerie daal dina ibbi ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg ana nan la accident bi dikkee ba faat bakkan daal di ci am. Moom mii di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko, démb nag mu ngi woon foofee ca diwaanu Colobane ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di commerçant yi ci mbirum déguerpissement bi nga xamante ni jamono bii mu ngi wëy di am foofee ngir jëlee yenn jaaykat yi ci yenn bërëb yi nga xamante ni daal bërëb yooyee waruñu faa taxaw ngir jaay. Loolee sax mu mel ni daal ab réero daf ci daal di am, ndax nag moom moo Ousmane Sonko li mu xam ne rek moom moo di gouvernement bi gis na ni daal amoon na ay vague de déguerpissement yu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal fépp ci biir Sénégal, waaye tam ci yenn bërëb yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que dafay gàllankoor lii di dem bi ak dikk bi. Waaye nag loolee Ousmane Sonko wax nag mel ni sax dafa am circulaire bu génn bu nga xamante ni daal loolee dafa daal di weddi seeni ay wax, ndax nag gis nañu ko nag ay circulaire yu nga xamante ni génnee nañ ko depuis le 7 mai bi weesu, ñu ciy xamale nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di autorités yi daal nañu fexe ba lépp lu nga xamante ni daal ay matukaay la ci espace public yi, ñu fexe ci amal ay déguerpissement. Bu ko defee nag nit ñi mën a def seen activité correctement, dem ak a ñëw. Loolee nag mu nekk nag wax ju nga xamante ni sax Ousmane Sonko bi mu ko waxee, ñu bëri ci commerçant yi nag dañ koo daal di mere. Jamono bii nag ay commerçant yu bëree bëri daal ñu ngi génn di def ay sorties. Li ñu xam ne rek moom moo di bala ñu leen a yàqal li nga xamante ni moom moo di seen bërëbu liggéeyukaay yooyu, nguuru Sénégal nag war na leen mën a jàppale ba teg leen ci ay conditions yu baax. Moom Ousmane Sonko sax bi mu jógee foofee ca Colobane itam daal dinay dem foofee ca Anse Bernard pour daal di dénoncer nag benn mbir mu nga xamante ni daal am na ci wàllum domaine public maritime. Moom mi di Ousmane Sonko nag li mu xam ne rek moom moo di daal fekkee diwaanu Anse Bernard daf ci am ay bërëb yu nga xamante ni daal ñi fi nekkoon dañ koo daal di morcelé. Am na gi sax ñu nga xamante ni am nañ fa 5000 mètres carrés, ñeneen itam daal ci am 3000, am ci itam ñeneen ñu nga xamante ni am nañ fa 2000 mètres carrés. Mu nekk nag injustice bu nga xamante ni moom Ousmane Sonko jàpp nañ daal loolee ñoom ñi daañ ci xar seen tànk tubéy ba fexe régler mbir mi mu daal di nekkaat dans les normes. Lu ci mënti am daal, Ousmane Sonko nag jamono bii leen ren moo ko tax a jóg, moom moo di fexe daal lépp jalgati bu nga xamante ni daal nemmeeku woon nañ ko ca bërëb yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di jege géej yooyee nag mën a delluwaat ci loxo askan wi, ñu jox leen ko ci nu mu gën a mën a jaaree yoon. Xam na leen itam daal dina am commission yu nga xamante ni daal dinañ leen teg fan yi ñu ñëw Ngir daal ñu mën a jaarale yoon mbir yooyee ne ñu daal di wax nag ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Mouhamadou Lamine Massaly. Massaly nag nekk nag PCA bu l'Office national de formation professionnelle, ONFP. Moom nag démb sax la daal di xam ne daal dafa daal di démissionné ci poste boobee ne. Moom nag di Mouhamadou Lamine Massaly, démb ci sortie bi nga xamante ni def na ko, amul lu mu desalul régime bu bees bii nii. Moom nag sax laata loolu daal dinay jaajëfal ki fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall, nekkoon fi président de la République du Sénégal. Li mu xam ne rek moom moo di kookee daal jàppale na leen bu baax a baax, fexe itam daal ba teg Sénégal ci yoon bu baax. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di jamono bi nag Sénégal dafa mel ni daal dëkk bu nga xamante ni dafa daal di dëgg liggéey, ndax nag moom Massaly xam na ne daal jamono bi ñu ngi gis ay décision yu nga xamante ni Ousmane Sonko mu ngi koy def, loolee jaarul yoon benn yoon. Bokk na ci saa itam ñàkk dem foofee ci Assemblée nationale ngir amal li nga xamante ni rek moom moo di déclaration de politique générale. Moom nag li moo xam ne rek moom moo di yooyee nag ay mbir la yu nga xamante ni moom Ousmane Sonko amul benn sañ-sañ ngir war koo def. Li mu jàpp rek moom moo di nguur nag jamono bii ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk dañoo war a wone fulla ak fayda, waaye itam bàyyi jël ay kàddu yu nga xamante ni dañ ko yëkkati te gëmuñu ko. Moom nag Mouhamed Lamine Massaly taxaw teemu nag fas yéene janoo ak nguur gi nga xamante ni jamono bii ñoom ñooy doxal réewum Sénégal ngir jàkkaarloo ak ñoom ba bépp nag maanaam fuufaa ba nga xamante ni def nañ ko. Moom Mouhamed Lamine Massaly nar na taxaw teemu ngir jàkkaarloo ak ñoom ngir tegaat leen ci kaw yoon. Moom nag poste boobee sax xamoon nañ sax daañu ko fa jëlee, waaye nag balaa ñu koy nangu la leen ko daal di delloo. Mel ni daal moom lu ma xam ne rek moom moo di soxlawul daraay nguur gi nga xamante ni jamono bi ñoom ñoo nekk fii ci réewum Sénégal di doxal. Ca boobee jamono nag borom xam-xam yu bëri daal ñu ngi wéyal di génn di wane seen analyse jëmale ko nag ci ñàkk dem bi nga xamante ni Ousmane Sonko ba tey jii nii dem ko foofee ca pencum ndaw réew ma. Mu mel ni saa itam ka nga xamante ni rek moom moo fi nekkoon juge di Ibrahima Hamidou Dème, moom itam sax daal dina ci àdduna nag xamul sax ak ñii di coalition Benno Bokk Yaakaar wala Ousmane Sonko ana ñan det ñoom ñoo ci daal di yëpp sénégalais yi. Moom nag gis-gisam moo di rek daal Sénégal waruñu koo téewee comme balitan si rek ñii di ping pong ko football jox sa morom. Li mu xam ne rek moom moo di nag réew mi dañ ko war a teg ci yoon, réew mi dañ ko war a redresser ba jël nag lépp lu nga xamante ni daal moom moo di mbiru politique teg ko de côté, waaye itam fexe daal xool ana lan mooy intérêt sénégalais yi ngir daal di koy doxal. Moom mi di Ibrahima Hamidou Dème nag joxe ci xaatam bu baax a baax ci anam bu nga xamante ni jamono bii Ousmane Sonko mi ngi koy doxalee, waaye itam sax dem bay àddu daal ci mbir bi nga xamante ni moom moo di déclaration politique générale bi nga xamante ni ba tey jii nii ñu ngi koy xaarandi Ousmane Sonko war koo amal. Dañuy dem ba tey rek foofee ci diwaanu Pikine daal di wax nag ci sëriñ bi nga xamante ni moom dañ koo daal di jàpp rek muy sàkku ay xale yu góor. Sëriñ boobee nag mbir moomee nekkul sax lu nga xamante ni guléet la, ndax kenn ci ay ndongoom nag moom moo ko daal di dénoncé. Mbir mi nag bi mu lawee sax itam yeneen i xale daal daal dinañ xam ne kat moom sëriñ boobee ànd na ak ñoom tëddee leen, mu nekk nag jafe-jafe yu nga xamante ni sax ñoom xale yooyee gannaaw bi ñu leen yóbbee ci l'hôpital fekk nañ ni ko nag ñoom seen yaram yàqu na ngir nag siif bi nga xamante ni sëriñ boobee daal na leen ko siif. Mbir mi nag sax bi mu yeggee ci ay loxo yoon daal alkaate yi fexe ba jàpp ko moom sëriñ bi, fekkoon ko ci bërëb bu nga xamante ni sax foofee la toogoon di waxtaanee mbiru diine, ñu ne ko coppet daal di koy yóbbu ca kanamu yoon. Gannaaw nag enquête yi nga xamante ni am na ko moom ak takk der yi, dañ ko daal di jébbal procureur, ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Mu mel ni sax moom mbir yooyee daanaka nag depuis atum 2019 ba tey moom sëriñ bi dañul di ko def. Lu ci mënti am nag jamono bii waajuru xale yu góor yi daal jàpp ni daal moom sëriñ boobee dañ koy wooy sëriñ det, waaye itam matul sëriñ, ndax nag yàq na xale yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi woon ci bërëb boobee. Moom sax defu ko ay xale yu jigéen, waaye nag ay xale yu góor daal la jël def leen comme ay soxnaam, di leen daal di tëddee matin, midi, soir. Lu ci mënti am daal moom mii di sëriñ boobee jamono bi nag ëllëgëm nar naa na sax lool lool lool. Ñuy xaar ni nag ana fan la yoon nar mujjee ak i wàññeekam ak moom mii di sëriñ boobee. Gannaaw coowal itam bi nga xamante ni daal nemmeeku woon nañ ko benn gox boo xamante ni mu ngi ci diwaanu Ndakaaru, ci ay imaam yu nga xamante ni daal ñu ngi xëccoo wàllum jiite jàkka bi yoon nag ci diwaanu Ndakaaru itam am na ci jàkka ju nga xamante ni daal ab imaam daal moom moo daal di yëkkati ay kàddoom ne kat ña nga xamante ne ñoom ñooy topp ci ginnaawam saa su nekk rek bu jógee jiite gi dañ koy daal di menace de mort, waral sax moom mu daal di tekki ndombol tànkam ci jàkka ji nga xamante ni foofee la daan joxe ay waxtoom. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni doy na waar loolu ci jàkka yu nga xamante ni daal mu ngi ci diwaanu Ndakaaru. Ba tey rek itam ci mbiru jàkka yooyu sax foofee ci diwaanu Colobane itam gis nañu itam benn vidéo bu nga xamante ni depuis démb ba léegi mu ngi circulé. Ay gaay nag ne nag foofee daf ci am jàkka bu nga xamante ni.
Dañ ko daal di daaneel, bokk nag ci bërëb yi nga xamante ni daal dañ ko boole woon ci déguerpissement yi. Mu mel ni daal itam am na ñu nga xamante ni sax dem bay politiser mbir mi, ne nag jamono bii nguur gu nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di nguur gu bees, leen rek moo leen tax a jóg ngir daal fexe ba lépp lu nga xamante ni daal yoon daf ko daal di tere rek ñu jëlee ko fi. Waaye ñoom nag jàpp nañ daal jàkka joojee, même bu dee sax teguwul ci yoon, waroon nañ ko mën a bàyyi foofu, ndax nag nekk na bërëb bu nga xamante ni ñu bëri ci askan wa nga xamante ni ñu ngi yeewoo foofee kit ke diwaan Colobane min nañ ko loolu. Kon nag waruñu ko woon daaneel. Dañuy wax itam ci mbiru musicien sénégalais boobee di Sidi Diop. Moom nag nekkoon na foofee ci diwaanu Zénith, amal fa spectacle bu ama am solo, nga xam ni saa ay artistes yu bëri bëri yu nga xamante ni jóge nañ ci diwaanu Sénégal dem foofee ci diwaanu Zénith ngir daal di koy wettali. Mu nekk sax mbir mu nga xamante ni nag moom Sidi Diop daal dina koy réussir, ndax itam fépp rek ci diwaanu Europe nag sénégalais yu bëree bëri ñëw nañ fa daal di koy wuy si. Waaye itam sax ñu gis ci tamit émotion bu bëree bëri, ndax sax am na ci itam ay itam woykat yu nga xamante ni ci kaw scène bi lañ doon woy, wane nag seen yaram bu daw, waaye itam seen cofeel jëmale ko ci kii di Sidi Diop. Influenceur bu mag bi itam di Adamo nekkoon foofee itam ñëw daal di dooleel kii di Sidi Diop. Moom sax yëkkati ay kàddu yi nga xamante ni daal jàpp nañ daal showbiz yi moom woykat yëpp benn lañu, dem sax bay gaari wala ñi nga xamante ni dañ doon dox diggante Wally Seck ak Sidi Diop ngir bëgg leen a xaajaloo. Dañu koy tëjee itam ci mbirum sport, wax ci làmb yi nga xamante ni am na démb foofee ci diwaanu Ndakaaru, diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni nag moom moo di Ama Baldé. Combat ba nag dañ ko daal di mujj annulé, waaye nag Ama Baldé lañ daal di jox victoire bi, ndax nag moom Gris Bordeaux du doonte nag ñëwoon na en force ngir fas yéene daan ki nga xamante ni moom moo di mbiri Pikine bi di Ama Baldé nag da koo daal di dóor Gris Bordeaux nag ba bët ba daal di neewee. Làmb gi sax mujjeewul yegg ca mbuggante ga nag ka nga xamante ni moom moo di Ama Baldé nag dañ koo daal di jox li nga xamante ni moom moo di victoire ba. Beneen mbër itam bi nga xamante ni daal moom dañ koo daal di dóor mu daanu, moom moo di Zos. Zos itam daal ñëwoon ak force, waaye itam nag mbër mi di Liss Ndiago woon ko ni ko daal maa la ëpp expérience, maa la dàq xeex, dafa daal di dóor Zos mu daal di daanu. Dóor mu daanu boobu sax Zos itam amoon na ci gàllankoor, ndax meloon na ni sax ku nga xamante ni dem na bay wan lii di làmmiñam. Lu ci mënti am daal, Zos itam daal jamono bii est-ce que carrière am dina ko mujjee àggali, ndax nag défaite yi nga xamante ni jamono bii mu ngi koy daal di tegaloo. Keneen itam ku am défaite démb foofee ci arène nationale moom moo di Guy gi. Guy gi itam daal kii di Ada Fass daal di koy daan, mu nekk nag daan bu nga xamante ni daal Guy gi donte nag Ada Fass daan na ko, mu nekk nag mbir mu nga xamante ni moom itam bett na ko loolu. Lu ci mënti am daal, Guy gi itam jamono bii ana yenn adversaire lañ ko war a booleel pour mën a relever li nga xamante ni moom moo di niveau am, gannaaw tolof tolof yi nga xamante ni daal am na ko moom Guy gi daal ba tey jii rek mu ngi deñ di am ay défaite ci làmb ji. Lu ci mënti am daal, démb nag ci diwaanu Ndakaaru làmb yi neexoon na loolu, ñu bëri nag di xaar itam benn làmb bu nga xamante ni jamono bi moo tere nelaw sénégalais yi, muy diggante Balla Gaye 2 ak kii di Tapha Tine. Ana kan moo nar a daan? Mois de juillet bii lañ koy daal di xam. Mbokk yi, mu ngi noonu li moo ko doon fas tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.